Fall 94 Walf Sénégal, Fall 94 Walf Sénégal, Sénégal de la Teranga, politique Sénégal, liggéey Sénégal, le seul Sénégal, le seul Sénégal, liggéey Sénégal, Sénégal de la Teranga.
Moo raw cancer. Nga xam ne kon loolu nekk na loo xam ne te nee na moom mën nañ ci jël ay mesures yoo xam ne ni mesures yu am solo lay doon, moo xam ci nii wala ca naa. Loolu nag comme ñun dañoo nekk ci internet bi te dañoo yàgg a wax ni maanaam internet bi ak li nekk ci biir internet bi, nga xam ne internet bi ak li nekk ci biir internet bi, daan nañu wax ci suñu vidéo yi njëkk yi nekk ci biir canal bi. Dugg leen ci canal bi, xool ko bu baax nan la ñuy jariñoo internet. Waaw, nga xam ni kon yàgg nañuy wax ci internet bi pour xale yi xam lan mooy internet. Comme ñun waajaluñ ñu waajal nag mooy defar ay formation, defar ay centre yoo xam ne nii lépp ci numérique la jëm, wala ordinateur, ñu defar ko, jàngal ci ndaw ñi ngir préparer leen internet bi ak plateforme yi nga xam dañu koy indi saa su nekk, ñu mën a xam nan lañ ciy jariñoo. Waaw, loolu yëpp daan nañ ko wax. Boo duggee suñu vidéo, incha Allah dangeen ko gis. Waaw, kon nag bu ñu ñëwee ci li nga xam ne discours la boo xam ne ni président jëmale na ko ci li nga xam jàpp ne daal fi mu toll ak internet Sénégal fi mu toll, am ci yenn influenceurs yoo xam ne vraiment seeni contenu liñ ciy wax ak liñ ci kii moom dafa jégg dayo dayo goo xam ne nii wax dëgg Yàlla jaadu na nag kenn ku ci nekk nag taxaw xoolaat, waxtaanaatal sa ngegenaay, jàpp ci li nga xam ne moo di internetu Sénégal. Ndax internet Sénégal man moom li ma ciy wax, li nga xam ne man jàpp naa ni man loolu képp moo mën a tax moo mën a wàññeeku wala mu deñ fi, mooy tey ji képp koo xam da ngaa jóg ubbi sa compte di fas yéene di saaga nit wala di xas nit wala di jël ay vidéo wala ay audio di ko tasaare, bu ko kenn xool, bu ko kenn xool, bu ko kenn likin, bu ko kenn sem, bu ko maanaam bu ko kenn partagé. Maanaam bu ko defee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, juróomi yoon, gis ni maanaam gisul kenn koo xam ne mi ngi koy vi wala di ko partage wala di ko sem, di ko encouragé, dana toog xoolaat boppam ne est-ce que man kan continuer yii may def neex na nit ñi, est-ce que lii jaadu na? Moom mooy dem ba xam ne kon lii jaadu, da koy daal di bàyyi sensé, da koy daal di bàyyi moom, bul sax sonn. Lii kay wallaahi lancim bu ko nit ñi defoon, billaay saaga yeeg ñiy saaga ak ñëpp yor seeni contenu di saaga kan dem kan bàyyi nañ ko bu yàgg. Mais nag aywa, dafa mel ni Sénégal ñoom ñoo bëgg lu jëm ci loolu noonu. Tey jii bu kenn jógee ubbi kontam pour saaga kenn rek, diw rek, wala mu génn audio wala mu génn ay vidéo rek, day sawar, da ngay seetaan ba noppi daal di yàkkamte nag jël ko daal di koy tasaare ji nag, dugal ko ci groupe WhatsApp yi wala mu yóbbu ko ci Facebook wala mu tasaare ko ci yeneen compte yi. Bu ko defee xoolal loolu, yow xoolal kooku li mu wax kii, ah lii de doy na waar, lii mos nga ko gis. Léegi nag bu ko defee nag moom day am buzz, ndax gars yi dañ koy partagé muy am ay vues, di am ay abonné. Bu ko defee ñu koy sem. Léegi nag moom après day gën a am courage. Bu ko defee nag day continuer nekk ci loolu. Bu ko defee nag après keneen day daal di jóg gis ni kii moom de compte bi gars yaa ngi koy topp, am na buzz, daal di nag fas yéene moom it toppandoo kooku noonu ci loolu. Léegi nag su ko defee nag affaire bi dafay daal di law. Bu ko defee nag kon ñun ñi nga xam ne ñun ñoo leen di topp, ñun ñoo leen may doole, mais pour ñu daanal leen mu lu gën a gaaw, loolu rek moo bu ko def, maanaam bu ñu ko defoon noonu, yaakaar naa ne dootoo fii gis kenn ko saaga. Mais nag malheureusement mooy Sénégal moom dafay mel ni maanaam booy wax ci lu bon moom dafay mel dañ lay gën a encouragé, dañ lay gën a bëgg, dañ lay gën a xam, mu mel ni loolu nga nekk lu baax te dara baaxu ci. Bu ko defee nag yenn télévision yi wala yenn site internet yi mag yi dañuy yàkkamti jël kooku tamit teg ko seen plateau yi, éviter ko di ko laaj, waaye laaj yoo xam ni dalay leer ni kii amul benn xam-xam ci réew mi. Ñu bàyyi fi borom xam-xam yi nekk fi nag, ñoom nga xam ni guddi ak bëccëg ci xam-xam la ñuy liggéey, guddi ak bëccëg ñu ngi defar ay nit saa su nekk, waaye du ñu jël ñoonu indi leen seen plateau pour ñu jëriñaat population. Ñeneen jëli daal mooy ña nga xam ne ni jàpp nañ ñoom ñoo yore bës bi, ñooy influenceurs yu mag yi, ñooy saaga, ñooy xastante, ñooy bu defee jël leen ak teg leen ci plateau yi. Ñooñu lan lañ mën a defar réew mi? Nañu bàyyi xel xam ne Sénégal ñoo ko bokk. Kenn ku nekk nga war a defar, kenn ku nekk fa nga nekk dañ faa war a defar. Ay sénégalais lañ, xam nañ bu baax li ñu bëgg ak li ñu bañ. Am na ñoo xam tey jii ñu ngi ci diaspora bi, réew yee nekk tey jii soo ñu faa def loo xam ne ni tey jii dëppwut ak la réew ma bëgg ci seeni réalité, buñ ko fa defee suba ñu jëli leen duma leen ci biir kaso bi. Nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. Na ngeen ma baal nag ci saaga bi, waaye xam naa ne daal na ngeen xam ne daal Sénégal ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu ñu sañoon fii kenn ku ci nekk ci internet bi da nga ciy liggéey ba di ci gis sa bopp, di ci suturatu, doo xas kenn, doo saaga kenn, doo vilemaan. Te ñun sax ñoo war a gën a bana mën a bañ loolu.
Waaw, parce que loolu lépp dafay bokk ci image réew mi. Loolu lépp ay secret dañoo am yoo xam dañ ko war a dencalante ko bu baax a baax a baax pour ñu liggéey sunu réew, sunu réew jëm ca kanam. Loolu ci développement la bokk. Am na yoo xam ne kenn du ko wax ci penc mi, am na yoo xam ne lu ñu war a wax ci penc mi la, nañ bàyyi xel loolu bu baax. Kan daal bu ñu nekk ay jaayil internet bii, lu tax président bi di ci wax loolu lu am solo la. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam bëgg nga développement Sénégal, bëgg nga lu baax, bëgg nga tamit ni ñu mag ñi yaroon loolu continuer fi des ba léegi nii, wax dëgg Yàlla lii mën nañ ko cee jàppale. Di question na nag far wala far, man moom faruma, ñëpp xam nañ faruma fenn. Man li ma intéressé mooy développement Sénégal, nit ñu am xel, nit ñu mën a jariñoo internet ci wàllu xam-xam, ci façon xam-xam yépp mu ngi fi fees bi dell. Waaye saagaak xastante ki vidéo moom ak i limaanante yooyu moom du xam-xam, wax dëgg fa Yàlla du xam-xam, du dara. Waaw, nit ñi nag ñoo leen di favoriser, daal di leen di yëkkati, di leen encourager bañ dem ba am doole nag, ñu jàpp ne loolu lu baax la. Yeneen ndaw ñi nag bu ñu jógee tamit ñoom foofu la ñuy jaar, parce que dañoo fekk ñi nga xam ñoo gën a yées ñu leen di promouvoir, di leen wane côté bu nekk. Léegi nag su ko defee ndaw ñi dañ naan côté bii moo baax, côté bii nga mën a amee. Bu ko defee nag après ñu jël leen jox leen ay poste. Aywa, léegi nag su ko defee nag réew mi nag fu mu jëm, fan lay jëm? Ci yàqu la jëm. Bàyyi fi borom xam-xam yoo xam mosoo leen a dégg ñu saaga, mosoo leen a dégg ñu xaste, mosoo leen a dégg, ñooñu lañu fi ba kenn du leen déglu. Yaa ngi dégg, fekk ñoo xam ne ni saaga guddi ak bëccëg amuñu benn njariñ, ñu jël leen teg leen ci ay poste. Réew mi nag bu ko defee foofu la mënatoo contrôler réew mi. Kon daal ñu bàyyi xel bu baax a baax, xam daal Sénégal ñoo ko bokk. Ñu ngi leen siyaar, di leen joxaat seen wàcc waay bu baax a baax. Fall 94 Walf Sénégal lii la lay indil.